Baabu maarifati alaamaatil i'raabi, lii moo di buntub xam màndargay i'raab. Li bëgg a jëm nag ci màndargay i'raab yi. Li raf i ñeel na rafaa arba'u alaamaatin yenti màndarga. Ab dammatu mooy damm, wa hiya te moom al aslu mooy cosaan. Wal waaw ak waaw, wal alif ak alif, wal nuunu ak nuun. Wa hiya te ñoom naa'ibatun aji wut lañ xani dammati walis damm. Nee rafaa àtte la ci i'raab boo xam ne làmb ko rek taxu koo daj, xool ko it taxu koo gis. Waaye am na yenti màndarga yoo xam ne bu ñu nee luy àtteem nga ne rafaa rek, dana am kenn ci yent yi jëmmal ko fa. Li ñuy wax damm nag mu mask ak lonk mooy cosaan, maanaam moo gën a bari ci fu rafaa war a nekk mu jëmmal ko fa, moo tax ñu naan mooy cosaan. Waaye fu mu nekkul nag kenn ci yett yi wutu ko fa, muy waaw ak alif ak noon. Bu ko defee nga xam ne béréb yooyu nag xam fa damm war a nekk ak fa waaw war a nekk ak fa alif war a nekk ak fa nun war a nekk te takk ko. Waaw, loolu mooy tax i'raab bu yomb la, mooy tax nga mën koo, mooy tax nga mën a i'raab. Ñu wax la ko benn benn. Fa am nag dammatu daal damm, fa takkoonu dana nekk alaamatan di mandarga li rafi ñeel rafaa fii arbaxati mawaadi'a ci ñeenti béréb. Am na ñeenti béréb ci téere yoo xam ne bu waree rafaa rek masque ko ronk moo fa war a nekk. Mën naa feeñ nag, mën naa bañ a feeñ xëy na, waaye moom moo fa war a nekk. Fil ismi ci lisim al mufrad day mufrad, kaana moo xam nekk na mun sarifan di aji nangoo soppiku, aw xayra mun sarifin wala du aji nangoo soppiku. Maanaam lisim mufrad mooy luy tegtale lenn, moom nag mu nekk ku nangoo soppiku ak mu gàntoo soppiku ñooyam mu ci mën doon moom dàmmuli rafaaye. Moom dafa aadoo ci téere bi nag day misaal ba mu nangoo soppiku, misaal ba mu nanguwuta soppiku, misaal ba ixraab ba mënta feeñ, yooyu lay faral di def. Naxu qaala allahu, suñu borom nee na, qaala fi'il maadi la ñu binaa ko ci fataa gi, allahu nekk faaxilam, rafaay dàmm gi tax day lisim mufrad, kooku moom ku nangoo soppiku la. Awa id xaala boo waxee ibrahimu ibrahim, nga wax ne id sarafi jamono ju wéy la, day taqoo laaf jumla. Qaala fi'il maadi la ñu binaa ko ci fataa gi, ibrahimu mooy faahili qaala, mu rafaay dàmm gi lu tax day lisim mufrad, kooku nag dafa gàntoo soppiku, maanaam nanguwut soppiku. Daa la wax lu tax ñu ne nanguwut soppiku ci kanam tuuti boo àggee ci buntu maa laa yansarif. Wa id qaala boo waxee Muusa Muusa, id xaala ñaareel bi ak bu njëkk bi ñoo bokk noo ko waxee. Ko defee Muusa mooy faahili qaala, lu rafaay nga ne dàmm na la ci alif gii, foofu lay misaal bi ixraab mënta feeñ. Kon allahu mooy bam nangoo soppiku, Ibrahim mooy bam nangoo di soppiku, Muusa mooy bam ixraab ba mënta feeñ. Wa jam it taksir ak jam taksir mooy ñaareel bi. Kaana moo xam nekk na mun sarifan di aji nangoo soppiku, aw xayra mun sarifin wala du aji nangoo soppiku. Maanaam jam taksir mooy ñaareel bi ci rafaay dam. Jam taksir nag moo xam nangu naa soppiku, moo xam nanguwut soppiku, dam rafaay moom du soppiku, moom du deñ moom. Nahu qaala wax na ashaabu Muusa àndaale Muusa ya, nga xam ne qaala fi'il maadin la, ashaabu mooy faa'ilam, rafaay dam ndax day jam taksir, laaf Muusa, Muusa mudaafun ilayhi maa qablahu la. Wa masaakinu ak ay dëkkuwaay, tardawnahaa yoo da ngeen leen gërëm. Wa masaakinu day doon aatifun wa maxtuufun ci la ko jiitu ci alquran, qul in kaana aabaa'ukum joojee ci la wa masaakinu di ataf, da koy topp ci rafaa, lu mu rafaa nga ne dàmm gi tax nga day jam taksir. Moom moom mooy ki nga xam ne maa laa yansarif la, daañu leeral lu tax ñu ne moom la. Tardawna fi'il mudaarifun la, daal di rafaaye noonu ndax daa bokk fexeel juróom, waaw gi doon faa'ilam, xaw boobu jokk mafoolum bihi la. Ak wa min aayaati yi bokk na ci kiimtaani yàlla aljawaar yi gaal ya. Nga wax min aayaati jaar mu majruur la tey làmboo xabar mu toram ñu yaay, mu xafale kasara ndax li mu jëm ma nas daal laaf xii aljawaar yi mu toram ñu yaaxe la, lu mu rafaay nga ne dàmm nit la ci yaay ji lu tax nga ne day jëm taksir. Nga xam ne misaal na ci asxaabu ba mu doonee jam taksir bu nangoo soppi ko, misaal ci wa masaakinu jooju ba mu doonee jam taksir bu nanguwuta soppi ko, misaal ci aljawaar yi bi ixraab mënta weñ. Wa fi jamhil muannas ak jam muannas as-saalima aji mucc, wa maag la nga xam ne xam ne la yeneef na ko alayhi ci moom. Jam muannas ak la nga xam doonu ko waaye dañ ko yemaleeg moom te benn baat rek la, moo itam dàmm lañ rafaaye. Naxu iza jaaka ndéem dikkal na la al mu'minaatu way gëm yu jigéen yi. Nga wax ne iza sarfu jamono ji jublu si la, day taqoolaaf jumla. Jaa fi'il maadi la ñu binaa ko ci fataa gi, kaaf gi di mafoolum bihi lu mu nasabe day damir.
Al mu'minaatu mooy faahili jaa. Bu ko defee nga ne jumla ji moo nekk barabu xafal di mudaaf ilayhi ci isaa. Wari soon naa wax loolu tam ci ba nga weesoo id jee ci gannaaw id xaala ba tey bu jumla jeexee nga wax jumla ji moo nekk barabu xafal, moo nekk barabu xafd di mudaaf ilayhi ci id, nga ci isaa it noonu la. Li ñuy misaal fi rek mooy al mu'minaatu faahil la rafaay damm ndax lim doon jamu muannas salim. Ak wa ulaatul ahmaali waroom ëmb ya, benn baatu ulaatu kese moom lañu yëgal jamu muannas. Fii mu taxaw ci alxuraan mubtada la fi moom rafaay damm lu taxaw ko yëgal jamu muannas tey mudaaf al ahmaali mudaaf ilayhi maa xabaroon la. Wa fil fi'li ak ci fexal al mudaarix bay mudaarix allasi ba nga xam ne lam yattasil jokkuwul bi aaxirihi ca mujjam bu shay'un dara. Fexali mudaarix mu dara jokkuwul ci mujjam, moo xam daa wér moo xam daa ràgg ñoo ci yem moom dàmm rek la war a rafaaye. Naxu narfa'u dana nu yëkkati, narfa'u dana nu yëkkati darajaati man daraja yi ka nga xam ne nashaaw dana nu soob. Wax narfa'u fi'lu mudaarix la mu rafaay dàmm mu gën a xam ne faa'ilam. Darajaati di maf'uulun bihi ci narfa'u nasabi kasara ndax day jam muannas tey mudaaf man man day mawsuul mudaaf li ma xam loolu waaye day mawsuul. Nashaaw fi mudaaf li nga wax narfa'u rek ñoo bokk mu rafaay daam nëbb naxlu mi faa'ilam. Awallahu yàlla yadduhu dana woote ilaa daari salaam jëm ci këru mucc ba muy àjjana. Xam yadduhu fii mudaarix wa rafaaye dàmm nit la ci waaw gi. Day misaal ci narfahu ak nashaaw bi ihraab mënee feeñ yëpp ñu rafaay dàmm. Di misaal ci yadduhu ba ihraab mënta feeñ. Kon loolu mooy dàmm. Wa amal waawu ndaal waaw fa takkoon dana nekk alaamatan di mandarga li rafi ñeel rafa fii mawdihayni ci ñaari béréb. Fii jamhi muzakkar jamhu muzakkar as-saalimi aji mucc wa maa la nga xam ne xumila yeneef na ko àlli ci jamhu muzakkar. Maanaam jamhu muzakkar saalim ak loo xam doonu ko waaye dañ ko yemaleeg moom benn nga koy jàppe rek moom. Ñu foofu waaw moo fay nekk mandargam rafa. Nahu wa yawma idin ca bis boobee yafraxu dana bég al mu'minuuna way gëm ña. Nga wax yawma darfu samaan la mën a sadd fataa. Idin jooju moom id rek la woon, id ji nga ne woon sarafi jamono jiwee la day taxoo ak jumla moo ñëwaat foofu, waaye suñ commencé yaay masque muy idin du laafati jumla, kon day tàyyi laaf jumla jëm daan laaf. Tanin gim tanin mu ñaar maas ko moo wecc jumla jëm waroon laaf. Ko defee yafraxu doon fiilu mudaarihu rafaay daam al mu'minuuna moo faa'ilam rafaay waaw. Lu tax nga ne day jamhu muzakkar saalim, kooku nag moo tax ñu misaal ndax jamhu muzakkar la rafaay waaw. Ak wa in yakun dem dana nekk minkum ci yéen xishiroona 20 saabiroona ñu di muñ. Wax in xarfu shartin jaasimun la day jasam yaari fexeel fexeel sart fexeel jawaab. Yakun mooy fexeel sart mu jasam sukkoon. Minkum mooy jaar mu juróom la boo xabar yakun ji ndax day kaanaa ki bokkam. Ishiroona mooy lisim yakun lu mu rafaay waaw lu tax dañ ko yéegal ci jamhu muzakkar saalim. Saabiroona naat la ci xishiroona topp ko ci rafaay waaw moom na moom day jamhu muzakkar dëgg-dëgg. Xishiroona mooy misaalum ki yéegal jamhu muzakkar waaye saabiroona ak mu'minuuna moom jamhu muzakkar dëgg lañ rafaay waaw. Wa fil asmaa ak ci lisim yi as-sittati juróom benn. Dangaa miinoon lisim juróom tey ñoo juróom benn daa am lu ko waral ñoom itam waaw lañu rafaaye. Waxee ñoom aboo ko mooy aboo ko sa baay wa axoo ko ak sa mbokk wa xamoo ko ak sa goro wa foo ko ak sa gimiñ nga dolli ci waxanoo ko ak sa pëy te dawa ko ci boole wa doomaalin ak doomaalin borom alal juróom benn yooyu la. Naxu xaala wax na aboohum seen baay. Wax xaala fi'il maadi lañu binaa ci fataw gi aboo mooy faa'ilam rafaay waaw gii lu tax daa bokk lisim juróom te mu daaf xum. Ak la yoosufu yoosufu wa axoohu ak mbokkam mi ahab bu ñoo gën a sopp ilaa abina jëm ci sunu baay min naa ci noonu. Maanaam Yuusuf ak mbokk mi daal ni leen seen baay bëggee moo raw ni mu nu bëggee, maanaam ñoom la gën a bëgg ki ñun daal. La Yuusufu laam ci nekk nekkul laamul jar, déedéet laamul ibtidaa yi la. Yuusufu nekk mubtada rafaay dàmm wa axoo aat fi mutafun la ci Yuusufu topp ko ci rafaay waaw kooko tax ñu misaal lu tax daa bokk lisim juróom laaf xoo. Ahab nag mooy xabar Yuusufu ji. Ak wa jaa dikk na xamoo ko sa goro boo waxee loolu jaa fiilu maadi la xamoo nekk faaxilam rafaay waaw ndax bokk lisim juróom laaf ka. Ak wa haza lii foo ko sa gimiña haza day nekk mubtada lu mu rafaay day ismu isaara foo ji mooy xabaram rafaay waaw ndax daa bokk lisim juróom laaf ka. Waxanoo ko ak sa pay waxanoo day nekk aatifu mutafun ci foo da ko topp ci rafaay waaw ndax lim bokk lisim juróom laaf ka. Ak wa innahu naka moom la zoo xilmin boroomu xam la.
Inna harfu tawkiin wa nasbin la. Inna akibakum dañuy nasab lisim rafa xabar. Xooji mooy lisimam lu mu nasabe day damir. La zoo laam gi laamul ibtidaay la. Zooji mooy xabar inna. Xabar inna lu waateem rafa lu mu rafaay nga ne waaw gii. Lu tax nga daa bokk lisim ji moom tey mu daaf xilmin. Lu ñuy wax zoo maalin jubluñ ne maalin képp la war a laaf, lu mu laaf rek baax na, sartuñu ci mu laaf maalin kese. Wa amal alif ndaal alif fa takkoon dana nekk alaamatan di mandarga li rafi ñeel rafa fil musanna ci la ñu tasniya wa maa la nga xam ne xumila waneef na ko aale ci tasniya. Alif dana nekk mandargam rafa ci benn barab nga waxoon ci tomb bi te mooy tasniya. Tasniya moo war a rafaay alif moom dong. Nawu xaala wax na rajulaani ñaari waay. Xaala fi xil maadi la ñu binaa ko ci fataa. Rajulaani mooy faaxilam lu mu rafaay nga ne alif gii. Lu tax nga daa bokk ci tasniya, tax nga ne day tasniya lisim rek moo gën a gàtt. Tasniya lisim nag alif le rafaay yàlla nasab yàlla xafale. Ak wa inna xiddata shuhuri naka li mu weer ya indallahi fa yàlla itna xashara fukk la ak ñaar shahran ci ay weer. Wax ne inna xarfu tawkiid wa nasbin la. Inna akiwakum dañuy nasab lisim rafa xabar. Xiddata mooy lisimam nasaba fata te mudaaf. Ashuhuri mudaafun ilayhi ma qabla wala xafale kasara day jëm taksir moo tax. Isna mooy xabari inna. Lu rafaay say boone alif gii. Lu tax nga ne dañ ko yëgal ci jamhu, dañ ko yëgal ci tasniya lisim. Lu tax nga ne dañ ko yëgal tasniya lisim. Xasara nag boo ko waxee mudaaf ilayhi lu mu xafale nga ne binaan ko ci fataa gi ndax day lim buñ toggale, mooy day ñaari baat lim yoo boole muy benn. Inda moom tarfu makaan laaf laahi rek moom. Ak fan fajara tafet min hu ca moom isnata xasharata 12 xëy nañ ci ay bëti ndox. In fajara fi'il maadin la, att bi alaamat taanis la, min hu nekk jaaru mu aju ci in fajara. Isnata nag mooy faaxilu in fajara. Lu mu rafaay nga ne alif gii. Lu tax nga ne koy yégal ci tasniya lisim. Su ne su fekkee da nga day mudaaf xasharata mudaaf ilayhi ma qablahu la nag, lu mu xafale nga ne binaan ko ci fataa gi ndax day lim buñ toggale. Borom ihraab bi ihraab borom sara bi ihraab na ko neneen waaye noonu nu ihraab noonu rek mu gën a jàpp ne xëy na moom tamis la ci isnata xashrata. Bu fekkee jëloon naa shahran jee ba tey shahran moom it tamis la ci isna xashra. Waaw, loolu ñu wax ne nag isna xashara, ñu wax ne xashara, ñu wax ne xashara ci ihraab bi mudaafun ilayhi la. Borom sara bi moom day weddi loolu, day wax ne rek wa xashara naibun manaabun nooni, maanaam xasara ji dafa taxaw taxawaayu noon, ndax li anna aslahu isnaani wa xashrun fa hudifat nuunul musanna wa waawul xatfi. Ñu ne cosaan li moo doon isnaani ñaar wa xashrun ak 10, ñu asaf noon gi nga xam ne mooy noonu isnaani gi ak waaw gi nga xam ne moo àndoon ak xashrun ji ba mu nekkan wa xashrun, ñu dagg waaw googu. Wa saara isna xashara, mujj di isna xashara. Fa uhriba isna ihraabal musanna, isna ji ci boppam moom ñu ihraab ko ihraabu tasniya. Wa uqima xashrun maqaaman nooni wa buniya alal fathi li tadammunihi waawal xatfi. Mu teg ci wala yasixu an yuqaala innahu mudaafun ilayhi. Nee na dañoo jël baatub xashra ji taxawal ko taxawaayu noonu gi nekkan ci isnaani xashra ji ñu bu ko defee nag xashra ji ne dañ ko binaa ci fataakoon ngir làmbuwaale gim làmbuwaale waaw ataf ga, waaye neen lu wér ñu wax ne mudaafun ilayhi la. Loolu la borom saraa bi wax. Kon nag xanaa ko yóbbu rek jàpp noonu. Boo jàllee ca isnata xasharata jay bëgg a ñëw ci kanam it loolu la ciy wax. Day wax ne cosaan la moo doon isnataani wa xashratun, ñu daal di dagg noonu gi ci isnataani, daal di jël xashratun taxawal ko ab taxawaayam mu wecc noonu googu, làmboo gim làmbuwaale waaw ataw ga nag tax ñu binaa ko ci fataa. Loolu lay wax foofu ba tey. Ak fan fajara tafet mun fu ca moom isnata xashrata 12 xëy nañ ci ay bëti ndox. In fajara fi'il maadin la, att bi alaamat taanis la, min hu nekk jaaru mu aju ci in fajara. Isnata nag mooy faaxilu in fajara. Lu mu rafaay nga ne alif gii. Lu tax nga nañ koy yéegal ci tasniya lisim. Su ne su fekkee da nga day mudaaf xashrata mudaafun ilayhi ma qablahu la nag, lu mu xafal nga ne binañ ko ci fataa gi ndax day lim biñ toggale. Borom ihraab bi ihraab borom saraa bi ihraab na ko neneen waaye noonu nu ihraab noonu rek mu gën a jàpp ne xëy na moom tamis la ci isnata xashrata. Bu fekkee jëloon wa aman noonu daal noon Takkoon dana nekk alaamatan di màndarga li rafi ñeel rafaa fil fi'li ci fexal al mudaarixi bay mudaarixu ida tasala ndem jokk na bi ci moom damiru tasniyatin damiru ñaar naxu xawli taala wa najmu garab yi amul dat wa shajaru ak garab yi am dat yasjudaan dinañu sujootal Yàlla yasjudaani. Nee na moom dana nekk màndargam rafaa ci li ñuy wax fexal juróom. Fexal juróom nag bokk na ca boo dee wax ak fexal ba boo dee wax ak ñaar ba jokk ci alif ak noon, mën naa mu ñaar ñu fa nekkut, mën naa mu ñaar ñu fa nekk. Bu dee ñu fa nekk mooy tàmbalee taa mel ni taf xalaani da ngeen def yoon ñaar. Bu dee ñu fa nekkut mooy tàmbalee yaa mel ni yef xalaani wala bokk yes judaani yi mu am misaal fii tey. May wax an najmu mubtada la ko defee mu rafaay dam wa shajaru aati fu matoofun la ci an najmu topp ko ci rafaa yes judaan doon fii lu mu daarihu lu mu rafaay noon gi lu tax daa bokk fi'il juróom alif gi nag mooy faa'ilam ko defee jumla yes judaani mooy nekk barabu rafaa di xabari najmu shajar. Aw damiru jamhin wala damiri mbooloo mu góor. Ba tey fi'il mudaari man doon boo ci dee wax ak mbooloo mu góor rek ñu daal di bokk fi'il juróom, waaw nga jokk ci waaw noonu ca mujj ga. Su dee mbooloo moo jàkkaar lool moo xam ña nga fa nga def ca taa mu tàmbali ko, su fekkee dañ fa nekkul na nga tàmbalee ko yaa. Naw xawli taala atabbu noona ndax da ngeen di tabax bi kulli ri'in ci wépp tund aayatan tabax bu doy kiimtaan tambazoona da ngeen fo wa tattaxizoona da ngeen di jàpp masaaniha ay seterne ay defukaayu ndox laxallakum ndax lee yéen ba mel ne yéen taxlu doona da ngeen di béel da ngeen di sax di wéy. Soo seetloo tabb noona ak taxbazoona ak tattaxisoona ak taxlu doona yéen yëpp benn lañ, kenn ku ci nekk fii lu mu daarifu la mi ngi rafaaye noonu waaw gi moo nekk faayilam. Kooku ne mooy misaalu mboolum góor mi nga jàkkaar lool. Ak wala fii na ña nga xam ne yu'minuun danañu gëm bil xaybi ci kumpa. Yu'minuun boobu lay misaal mboolum góor ma fi nekkut nga fii lu mu daarifu la lu mu rafaay nga ne noon gi waaw gi mooy faayilam tax daa bokk fi'il juróom. Aw damirul muannasati wala damiri jigéen al muxaatabati yi di ñu waxanteel, maanaam ba tey jenn jigéen rek boo dee waxanteel moom ci arab faaw rek mu bokk ci fi'il juróom, wala ngay jokk ci fi'il ba yaa ak noon ba noppi tàmbalee ko taa moom faaw taari lay tàmbalee. Naxu ata jabiina ndax da ngay yéem min amrillahi ci mbirum Yàlla. Ata jabiina am rek day laajte ta jabiina doon fi'il mudaari'u rafaaye noon yaa ji nekk faa'ilam. Walil nasbi ñeel na nasab xamsu alaamaatin juróom màndarga. Alfatxatu fata waxiyate moom al aslu mooy cosaan, wal alif ak alif wal kasratu ak kasra wal yaa ak yaa wa xadbu nooni ak asaf noon waxiyate ñoom naibat aja wutu lañ xanil fatxati walis fata. Maa nasab àttale ci ihraab boo xam ne boo ko làmbee doo ko daj, boo ko xoolee doo ko gis, waaye am na juróom màndarga yoo xam ne fu nasab war a nekk rek boo xoolee gis fa kenn ci ñoom. Fata nag moo ci jiitu, moom nag moo cosaan ci nasab, maanaam bi ci ëpp daal lu ñu nasab nasabe ko fata moo gën a bari mooy cosaan. Fu fata nekkul nag alif wuutu ko wala kasara wala yaa wala asaf noonu. Dañ lay xamal nag béréb bu nekk nag kan moo fa war a nekk, fan la fata war a nekk ak fu alif war a nekk ak fu kasara war a nekk, fu yaa war a nekk, fu asaf war a nekk, noonu lañ koy teqalee. Fa amal fatxat daal fata fa takkoon dana nekk alaamatan di màndarga li nas bi ñeel nasab fii talaatati mawaadixa ñetti béréb. Am na ñetti béréb yoo xam ne fata la ñu nasabe, mu feeñ ak mu ñàkk feeñ ci am. Fil ismi ci lisim al mufrad bay mufrad kaana moo xam nekk na munsarifan di aji nangoo soppiku aw xayra munsarifin wala du aji nangoo soppiku. Lisim mufrad moom mu nekk bu nangoo soppiku ak bu gàntoo soppiku ñoo ci yam, bu war a nasab rek moom fata la war a nasabe. Naxu wattaqoo na ngeen ragal Allah Yàlla. Ittaqoo fii lu amul la ñu binaa ko ci li mu daari xam bi jasame mooy asaf noon waaw gi mooy faayilam Allah nekk maf'uulun bihi lu mu nasabe fata gi lu tax day lisim mufrad. Ak wa wahab naa te nu may loxoo ñeel ko Isxaaq Isxaaq wa Yanqoob ak Yanqoob. Xam ne wahaba fi'il maadi la ñu binaa ko ci sukkoon ndax damir ji waral la am baat bi sukkoon da cee jokku naa jooju mooy faayilam. Loxoo nekk jaar majruur aji ci wahab naa. Isxaaq di maf'uulun bihi lu mu nasabe fata lu tax day lisim mufrad. Wa Yanqooba aati fa ma'tuufun la ci Isxaaqa daw ko nasab nasabi fata day lisim mufrad moom it. Ak wa iz waa'adnaa ba nu dëxalanteeg Muusa Muusa da wax ne iz sarafi jamono juwee la day taqoo laaf jumla. Waa xadd fi'il maadin la ñu naa ko ci sukkoon ndax damir ba waral la am baat bi sukkoon da cee jokku naaji mooy faaxilam. Muusa nekk mafoolum bihi mu njëkk.
Lu mu nasaba nga ne fataa bu nattale ci alif gi, fataa bu nattale ci alif gi. Day misaal yetti yoon, day misaal ci allaha ba mu doonee li ci mufrad bu nangoo soppiku, misaal ci isxaaqa yaqooba ba mu doonee li ci mufrad bu nanguwuta soppiku, misaal ci Muusa ba ihraab mënta feeñ. Loolu moom aadaam la jumuy mbaaxoo def. Wa fi jami taksir ak jami taksir kaana moo xam nekk na munsarifan di aji nangoo soppiku aw xayra munsarifin wala du aji nangoo soppiku. Maanaam jamu taksir foo ko fekk fataa la war a nasabe, mu nekk ku nangoo soppiku ak mu gàntu ko ñoo ci yam. Naxu wa taraa da nga gis aljibaala doj ya. Taraa fii mu daarixun la nëbb naan tamit faayilam. Lu mu rafaay nga ne dàmb nat li ci alif gi ñu asaf. Nga wax wa taral jibaala moo dara waralu ko lu may al ji sës ci kanam rek, ndéem alif gi moom warta dagg ndax josamut, waaye aljibaala ji sës ci moom moo tax àll bi sës ci moom daal. Kon nëbb naan tamit faayilam moom taraa aljibaala nekk mafoolum bihi, lu mu nasabe moom jibaala nga ne fataa gi lu tax nga ne day jam taksir. Ak waxadakum dig na leen allahu yàlla maxaanima ay màng. Wax waxada fi'il maadin la, kum ji nekk mafoolum bihi mu njëkk, allahu mooy faahili waxada, maxaanima nekk mafoolum ñaareel, lu mu nasabe fataa gi lu tax day jam taksir. Ak wa an ki xoo na ngeen takkal soxna al ayaama way ñàkk ña ay soxna. Ak wa an ki xoo na ngeen wutal jëkkër al ayaama way ñàkk ña ay jëkkër. Al ayaama day firi ñaar ñëpp, ki amul jëkkër ak ki amul jabar. Nga wax ne an ki xoo fii amrin la, jibi naa ko ci li mu daari moom di jasame mooy asaf noonu ko waaw gi moo doon faa'ilam. Al ayaama nekk ma foolum bii lu mu nasabe fataa bu na tale ci alif gii lu tax day jamu taksir. Moom aada woo defee day misaal ci aljibaala jamu taksir bu nangoo soppiku, misaal ci maxaanima jamu taksir bu nekk maa laa yansarif maanaam bu nanguwut a soppiku, misaal ci al ayaama jamu taksir bi nga xam ne ihraabam daa mënta feeñ. Wa fil fi'li ak ci fi'l al mudaari bay mudaari ida daxala ndéem dugg na xaalihi ci moom naasibun aji nasab wala mu yattasil te jokkuwul bi axirihi ci mujjam shay'un dara. Kooku moo ci war a des fi'l mudaari mu dara jokkuwul ci mujjam te aji nasab tàbbi ca, noonu lañ ko waxee woon ci tomb yi, kooku moo war a nasab fata. Naxu xawlihi taala lan yanaala du jot allah yàlla luxumuha seeni yàpp wala dimaaha du caageenu seeni deret. Nga xam ne yanaala day mudaarihu mu nasab ak lan mu nasabu fata. Allah di mafoolum bihi dafa jiitu rek faa'il baa nga ci kanam, luxoomu mooy faa'ili yanaala daal di rafaay dàmm laaf haa, wa dimaa'u nekk aat moo toofun ci luxoomu topp ci rafaay dàmm laaf haa, laaj laay dàq la. Luxoomu nag jamu taksir la, dimaaw itam jamu taksir la, waaye foofu li tax ñu misaal mooy yanaala boobu di mudaarihu dara jokku ci mujjam te aji nasab tàbbi ci mu daal nasabu fata. Wa amal alifu ndaal alif fa takkoon dana nekk alaamatan di mandarga li nas bi ñeel nasab fil asmaa yi ci lisim yi asitati juróom benn nekk. Kon mu baamu ko, alif dana nekk mandarga nasab ci benn barab, lisim juróom nga daa wax, jàppal ne kon lisim juróom benn la. Kon misaal mi nag mooy liñ tolloo kon. Bu gannaaw boo ixraabee maa kaana muhammadun nga wax ne kaana fi'il maadi la, ñu binaa ko ci fataa gi, muhammadun mooy lisimi kaana, rafaay dàmm gi maay maam dàq la, abaa nag mooy xawari kaana, lu mu nasabi alif gi lu tax daa bokk lisim juróom tey mudaaf ahadin mudaaf ilayhi ma qablahu la. Min rijaali moom jaar ma juróom laaf kum. Ak wa na fadu te ni wattu axaanaa sunu mbokk, na fadu day nekk fii lu mudaarihu nëbb nax nu mi faaxilam, axaa nekk ma foolum bihi lu nasabi alif gi lu tax daa bokk lisim juróom tey mudaaf naa. Ak wa raaytu gis naa xamaaka sa goro, raaytu fi'il ak faa'il la, xamaa nekk mafoolum bihi lu nasabi alif gi lu tax daa bokk lisim juróom tey mudaaf ka. Waxanaaka ak sa poy, waxanaa day nekk aatufun matuufun ci xamaa topp ko nasab nasabi alif gi lu tax daa bokk lisim juróom tey mudaaf ka. Ak an kaana ngir ba mu nekkee daamaal di borom alal, kaana fi'il maadin la nëbb moom lisimam, bu ko defee zaaji nekk xabari kaana ji, lu nasabi alif gi lu tax daa bokk lisim juróom tey mudaaf maalin. Kon loolu mooy misaali lisim juróom alif la ñu nasaba ñoom seen misaal nga ko. Wa amal kasratu daal kasara fa takkoon dana nekk alaamatan di mandarga li nas bi ñeel nasab fii jamhil muannas jamhil muannas as-salim ba aji mucc wa maag la nga xam ne xumila yeneef na ko xaalihi jam muannas. Kasara dina nekk mandarga nasab ci benn barab jam muannas salim loolu waxuñ somb yi nga ci bool nag lu yemaleeg moom benn baat rek la muy ulaatu. Naxu xalaqa bind na allahu yàlla asamawaati asamaani, xalaqa fi'il maadi la ñu binaa ko ci fataay gi, allahu mooy faa'ilam lu mu rafaay daal mu tax day ism mufrad, As-samaawaati mooy mafoolum bihim xalaqa lum nasabe kasara gi lu tax day jam xumaan ni saalim kooku nag moo taxoon ñi misaal. Ak wa in kunna ndem nekk nañu ulaati xamlin di waroomi ëmb. Nga wax in xarfu shartin jaasi mun la day jasam yaari fi'il, fi'il shart, fi'il jawaab. Kunna nga delloo ko ci kaana fi'il maadin la. Soo agsee kii lu ñu def nga ne binaa nañu ko ci sukkoon gi ndax damir ja waral lambaar bi sukkoon da ca yokku sàdd googu mooy sukkoon gi. Damir ji jokk itam mooy na aboowule. Su ko defee nga ne kaana ak ki bokkam dañuy rafaa lisim na su xabar na jooju mooy lisimam ulaati mooy xabaram. Lum nasaba moom ulaati nga ne kasara gi lu tax day jam xumaan dañ ko yëg jam xumaan ne saalim mu daal laaf xam leen. Wa amal yaaw ndaal yaa fa takkoon dana nekk alaamatan di mandarga li nas bi ñeel nasab fii mawdihayni ci ñaari béréb. Yaa dana nekk mandarga nasab ñaari béréb fil musanna ci lañu tasniya wa maag la nga xam ne xumila yeneef na ko alayhi tasniya. Naxu rabbana yow sunu boroom wajaxal naa Yàlla na nga nu def muslimayni nuy waay nuy ñaari way jébbalu laka ñeel la. Rabba moom boo ko ihraab nga jàppe bu dee woote nga koy jàppe yaa rabbana, bu dee yow sunu boroom xam ne yaa rabbana la ñu dagg fi yaa rabba nekk mën naa daamu laaf nasabi fata laaf naa. Ko defee ijxal fii amar la nëbb naan tamit faa'ilam naa ji nekk mafoolum bihi mu njëkk lum nasabal damir muslimay nekk mafoolum ñaareel lum nasaba yaa gi lu tax day tasniya lisim ko dañ jubloo misaal nag tasniya moom nasaba yaa laka moom jaaru majaroon aju ci muslimay ni. Ak id arsalna ba nu yebalee ilayhim jëm ci ñoom itnayni ñaar arsala fi'il maadi la naa bi mooy faa'ilam ilayhim doon jaar majaroon aju ci arsala itnayni boobu moo tax ñu misaal mafoolum bihi la ci arsalna moom nasaba nga ne yaa gi lu tax nga yëgal ci tasniya lisim. Ak rabbana yow sunu borom amattana rey nga nu isnatayni yaari yoon. Amatta boobu danga koy delloo ci amaata fi'il maadi la soo see kilo def nga ne binaa ko ci sukkoon gi sàdd ko ci amat mooy sukkoon gi ndax dafay bu war la mbaa sukkoon da cee yokku ta ji mooy faa'ilam naa ji mafoolum bihi la. Isnatayni nun dañ koy iraabi rek mafoolum mutlax mu wecci imaata tey ni waaye boo xool tey di ko saraamu da ko iraabi naat ci lu ñu asaf naat da ko def naat ci lu ñu asaf ko defee mu topp loolu ci nasab waaye nun dañ ko iraabi rek nun mafoolum mutlax muy ab lim bu wecci masdar boobaa lum nasabe kon yaa gi ngay wax sax dañ ko yëgal ci tasniya lisim. Wa fi jamxil muzakkar ak jamxil muzakkar as-saalim aji mucc wa maag la nga xam ne xumila yeneef na ko xale ci moom. Jamxil muzakkar ak lañ yemalee moom tuddoon ko dëgg-dëgg ba tey yaa la ñuy nasabe naxu nun yi dana nu musal nun Yàlla al mu'minina way gëm ña nun ji fi'il mudaarif la rafaaye damanat la ci yaa ji nëbb na nax nu muy faaxilam al mu'minuna nekk mafoolum bihi lu nasabe nga ne yaa gi lu tax ne day jamxil muzakkar saalim. Ak wa waaxad naa te nu dëxalanteeg Muusa Muusa talaasina fanweer laylatan ci ay guddi. Waa xadd fi'il maadin la ñu binaa ko ci sukkoon gi ndax damir bi ci jokkoo tax naa bi nekk faaxilam Muusa nekk mafoolum bihi mu njëkk talaasina nekk mafoolum ñaareel kookoo tax ñu misaal lum nasabe yaa gi lu tax dañ ko yëgal ci jamxul muzakkar saalim. Laylatan moom tamyiz la ci talaasina. Wa amma xadfu noon daal asaf noon fa yakun dana nekk alaamatan di mandarga li nas bi ñeel nasab fil afxaali ca fi'al ya allati ya nga xam ne rafuha seenu rafa bi subooti noonu nekk ni saxu noon. Asaf noon dana nekk mandarga nasab ci benn borom nga waxoon muy fi'il juróom daal juróom nag mooy fi'il rafaay noon yooyu lay wax. Naxu illaa an takkoona ndare bañ ngeen nekk yéen ñaar malakay ni diyaari malaaka. Xam nga an boobu xarfu masdar mi nasbin la takkoona di mudaarif mi nasab ak an mu nasabi asaf noon du tax daa bokk fi'il juróom moom day kaanaa ki bokkam moo tax alif gi mooy lisimam lu mu rafaa yi damir malakay ni mooy xabari takkoona wam nasaba yaa tax day tasniya lisim. Mu nasbin la takkoona di mudaarif mi nasab ak an mu nasabi asaf noon du tax daa bokk fi'il juróom moom day kaanaa ki bokkam moo tax alif gi mooy lisimam lu mu rafaa yi damir malakay ni mooy xabari takkoona wam nasaba yaa tax day tasniya lisim. Ak wa anta soomoo bu ngeen wooree xayru moo gën lakum ñeel leen. An xarafu masdar mi nasbin la tasoomoo di mudaarif mi nasab ak an mu nasabi asaf noon waaw gi mooy faa'ilam. Xayrun day xabari mubtada mi nga fi nattale dañuy nattale wa anta soomoo da nga koy nattale muy mubtada dañuy nattale sawmukum seenu koor xayrun moo gën lakum ñeel leen da nga ko gisaat ci buntu mubtada. Waaye lu ñu jubloo misaal fi dëgg rek moom mooy tasoomoo day mudaarif mu nasabi an mu nasabi asaf noonu rek ndax li mbokk fi juróom loolu dañu bëgg misaal foofu moom waaw gi nag mooy faa'il tasoomoo mooy faa'ili tasoomoo. Ak walan taqoo mi déet ngay jóg yow jigéen ñi day misaal kooku jenn jigéen ji nga jàkkaar lool taqoo mi day nekk mudaarif mu nasab ak lan mu daal nasabi asaf noonu Taqoo miina la doonoon ko def yaa jooju nag mooy nekk faaxilam.